Bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Dañu koy tàmbaleek conférence de presse bi nga xam ne gouvernement Sénégal, lenn ci ministre am gonte woon nañu ko naka tey jii. Ñu ràññee ci ministre économie ak finance di Cheikh Diba, ràññee ci ministre bi di Abdourahmane Sarr, naka noonu it ministre de la justice Ousmane Diagne. Mu di conférence de presse boo xam ne li ko taxoon a jëkk mooy indi ay leeral yu gën a yaatu ci rapport bi Cour des comptes génne, mu ñeel ni ñu yore woon finance publique yi ci diggante 2019 ba 31 ci weeru mars 2024. Des na ci dellu si ci suñu yeneen jotaayu xibaar ak Maymouna Ndiaye ma ñu fa yebaloon. Leneen lu nekk ca rapport ba bokk na ci xaalis buñ la toll na ci 100 milliards ak 14 yu teg 400 millions, ne reliquat emprunt obligataire 2022 la woon, SOGEPA moo fa jaar. Ñu ne loolee versé wuñu ko trésor. Laaj bi di koppar yi fan la dugg? Rapport ba indi ci ay leeral, leeral yu gën a yaatu. Alhassane Bak, Alioune Diagne la ñu ci àndal.
Ab poñ la bi nga xamante ni ñu bëri jaaxle ci, am ci ay laaj ñi samp ginnaaw bu ñu liiree rapport Cour des comptes bi nga xamante ni siiwal nañ ko. Nguuru Sénégal daal di cédé lu toll ci 10 ci ay immeuble, bokk na ci building administratif société bi di SOGEPA, muy Société nationale de gestion et d'exploitation du patrimoine bâti. Nan la yëf yi demee? Explication bu PCA bi.
Ci li ma dégg gis ko, ñoom daanaka dañoo sosoon rëkk. Président wax na ne l'État est contraint. Moom au moins am na honnêteté génn wax sénégalais yi ne man sës naa. Ñoom peut-être dañu nas nocci pexe boobu nga xam ne ingénierie juridique la pour teg société bi, mais luñ ci jublu woon moom mooy dem utiliser ko pour leb alal bi nga xam ne mat na 300 milliards ak fanweer. Même buñ ko jaayee, dërëm bi jënut gaal gi. Maanaam dañuy jël bâtiment yi jox ko ko, ne ko yaa ko moom léegi. Mu ngi meloon ne rek ma ñëw ne la: "Alassane, kaay, dama lay jaay suma téléphone." Mais à peine ma jaay la ko, ma newaat la ne: "Alassane, léegi comme jël nga 500 000, léegi dama bëgg nga louer ma téléphone bi, chaque weer naa la indi 50 000 wala ma naa la fayal bor bi." Donc xeetu opération boobu la ci tënk quelque part. Mais njeexital bi moom mooy ñoom lu ñu bëggoon am nañu ko. Maanaam ci 300 milliards ak fanweer yi yooyu, dañuy jël 300 milliards yi dem ak ñoom.
Ay laaj yu bëri itam samp nañ ko: fan la reliquat bu toll ci 114 milliards ak lu tekk jaar ci lu jëm ci emprunt obligataire boobu ñu defoon ko atub 2022 te jotuñu ko versé ci trésor public?
Alors que ci yoon, bu dee état jaay na nit, buy fay fa lay fay. Donc loolu day poser benn tomb bi nga xam ne foog ñu gëstu ko, càmbar ko, jéem ko leeral. Wax naa la sànq ci njëlbeen que 300 milliards yu teg fanweeri milliards la woon, mais fanweeri milliards yi ci bopp moom la ñu bàyyi doon SOGEPA dem ak 300 milliards yi. Foog ñu leeral aussi maanaam ci yan anam la ñu jëfandikoo fanweeri milliards yooyu.
Équipe bu bees bu SOGEPA bi dana wéyal gëstu yi ginnaaw bi ñu publier rapport Cour des comptes. Cour bi nga xamante ni dafa gis ne sax amul ay justificatif bi jëm ci opération boobu ñu exécuté te jaarul ci circuit trésor.
Loolee nekk ci rapport audit bi waa Cour des comptes def, dafay delloo si lu aju ci organe de contrôle yi ci réew mi ak xereñ gi ñu war a àndal ci seen liggéey. Mooy gis-gisu Moundiaye Cissé, directeur exécutif ONG 3D. Nee na li ko jaaxal mooy lu mën a tax, lan moo tax kon yu mel nii xew fi, ay corps de contrôle nekk ci réew mi te monsieur Cissé dégg ñu yëglu ngir wax lu ne mel. Mu ne loolee bokk na daal ci li gën a indi kon li ñuy wax ak di ko mbambu ci rapport bi. Mu gis ne corps de contrôle yi dañoo war a gën a dolli seenu xereñ, mu di efficacité bi. Moundiaye Cissé, ñu teewlu ko, Alioune Dissa Préra moo taataan ay kàddoom.
Rapport bi li mu génne daf ñuy interpeller ci ñaari fànn. Mooy que ne saax-saaxee bi ñu saax-saaxee alal réew mi jéggi na dayoo et dañ koy ñaawlu, et ay mesures, ay ndogal yu am solo war nañ ko jël pour non seulement teg ay daan ñi ko jëfe, mais aussi xool nan la ñuy daboo mbir mi ba suñu économie du ko sentir bu am doole. Mais rapport bi tamit daf ñuy interpeller ci efficacité Suñuy organe de contrôle. Mais bu fekkee ne dañu am mécanisme de contrôle yoo xam ne dañuy bàyyi ba jaan romb ñuy soog a dóor ci watatam, mais amul efficacité. Dañu war a am beneen façon bu ñuy prévenir li xew, fexe am mécanisme yoo xam ne day tax kenn du mun li xew def li xew, maanaam jël alal réew mi, soppi ko ba mu jël ko, def ko nu la neex, jox ko ñu la neex, def ci lu la neex, ba pare jël chiffres yi ci at yu toll nii di ko falsifier. Loolu defe naa loolu la ñu war a jëkk mun def, fexe ba kenn du mun a falsifier ay chiffres ci diir ba bu nu mel lu mat 7 at. Kenn du mën a jël alal réew mi aussi di ko saax-saaxee nii si 7 at, ñu toog ba léegi di ko soog a constater. Donc il y a un problème d'efficacité de nos organes de contrôle. Il faut s'interroger à xoolaat loolu ba nga xamante ne loolu lii dootul am.
Député maire bu Agnam di Farba Ngom ma nga woon tey jii ci pôle judiciaire financier. Ñu waroon ko fa waroon koo déglu ci coow li ñu koy tudd, mu di coowal blanchiment d'argent yu ne toll na ci 125 milliards. Xëyoon na dem àndoon ak i awakam, dañ ko bàyyi mu delluwaat Ngomeen. Moom Farba, nee nañu ko fii ak 15 fan dafay wuy jiwaat ngir ñu dégluwaat ko. Ba muy dem nag, bari woon na ci militangam ñu àndoon ak moom doon ko jàppale, waaye ba ñu demee ci buntu pôle judiciaire financier, ay grenade lacrymogène la leen takk der yi teeroo, mu indi woon fitna ak xët-xët ju bari. Reportage Habib Faye.
Farba Ngom wane dal bi muy dugg ci buntu parquet judiciaire financier bi, mu ànd ak ay avocat ya kay layal. Moom meeru Agnam bi, 3 waxtu la def ci biir doog a génn bileeg bâtiment. Député bi gis ña ko doon jàppale doon na lu jafe woon ca moom. Lu ko waral bokk na ci lacrymogène yi ñu sànni seen kaw. Maître Doudou Ndoye kenn la ci avocat ya koy layal. Moom mi lànk ne du ñëw ci fond dossier gi ñeel 125 milliards yi.
Farba Ngom ñibbi na këram, ñun tam ñu ngi ñibbi suñu kër. Sant Yàlla ci justice bu juste boo xam ne moo ne suñu kanam.
Tey xam ngeen li lan lañ koy toppee?
Loolu man duma ko wax, c'est benn avocat sañu koo wax, parce que ci biir dossier bi la, secret de l'information la. Mais li ma mën a wax mooy ñibbi na këram, ñu ngi ñibbi suñu kër. Fii 15 fan liggéey bi dina continuer waat fii.
Ay ñoñam bokk ak moom benn parti politique, ñoom ñi ne lii.
APR nañ bëgg a néewal doole, président Macky Sall nañ bëgg a néewal doole. Moo tax tey ñun suñu taxawaay dafa dem romb jëmmi Farba, dafa jël réew mi, dafa jël APR, dafa jël président Macky Sall. Kon loolu mooy suñu taxawaay tey.
Farba bu amee lu koy yoon di topp, yaakaar naa ne war nañ ubbi instruction su ko juge d'instruction bi soxlaa dans le cadre d'une enquête. Yaakaar naa ne waroon nañ jaar procédure bi nga xam ne moom la ñu war a jaar, avec des documents yoo xam ne ils le mettront à la disposition de Farba, mais également à la disposition ki nga xam ne moom la Farba yebal pour mu défendre.
Nga xamante ni duñu wax reddition des comptes parce que mësuñu ko dénk dara, donc règlement de compte la. Dama jàpp ni fi mu toll nii, dictature bi ñuy wax nekkatul dictature boo xamante ni dafa rampante, mais elle est là, présente, visible. Nga xamante ni dama jàpp ni opposition bëggatuñu mu am Sénégal, te loolu kuy sénégalais de bonne foi na nga war xeex loolu.
Farba Ngom mujjee ñibbi këram, ay militant am ne lii ndam la ca ñoom.
Xëy nañu tey jii ci Ndakaaru ab lël boo xam ne li ko tax a jóg mooy fexe ba ñu dakkal di joxe xibaar yu wérul, waaye it kàddu yi nga xam ne dañ koy yëkkati lekk-lekk mu mën a jur fitna ak ay xol yu tàng, ñu daal di koy dakkal. Société civile gi moo fas yéene kon xeex ba loolu jóge fi. Alioune Dissa Pereira ak Mohamed Dieng teewoon nañu ca ndaje ma.
Xeex désinformation ak fake news bokk na ci li tax a jóg projet bi di saxal jàmm.
Boo gisee li xew tey ci Sénégal, muy jaar ci presse bi ak li ñuy woowee réseaux sociaux yi, ci wax ju ñaaw, ci wax bu mën a tas réew, ci jëm ci waaso, jëm ci diine, jëm ci politique, jéggi na dayoo. Donc li mu loolu li mu fu mu mën a yóbbu réew mi dafa jéggi dayoo également. Loolu moo tax consortium COSC, GRADEC, ONG 3D nga xam ne ñu ngi nekk ci société civile bi ne war nañ ci apporter suñu réponse, waaye mënuñu ko def fu àndoñoo ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur de la presse.
Ab initiative bu société civile bi taxawal, Mamadou Omar Ndiaye jàpp ne jafe-jafe bi ci wàllu désinformation ak fake news li ci ëpp ci réseaux sociaux yi lay bàyyeekoo.
Affaire maanaam wala diine wala sax gox-goxaan, parce que mën nga ne xëy na man gox bi laa dëkk, sunu région moo gën beneen région bi, bon, wala tamit wala ñu ne sama xeet moo gën sa xeet, et cetera, mu indi ay fitna yu dul jeex ak yooyu. Alors que réseaux sociaux dafa mel ni nga jël loo xam ne bombe nga jox ko ci xale mu koy fowee, mën na kalaate ci kawam, dina ko gaañ moom, mais dina gaañ lépp lu ko wër ak yooyu. Donc réseaux sociaux yi, il faut que ñu réguler leen. Mais et ça, initiative yu mel nii moo tax ma taxaw fi tey pour ne que CNRA ànd na ci maanaam ndaje yu mel nii.
Ginnaaw ndaje bi nag, yéene bi mooy taxawal ab cadre d'échange boo xam ne nañu xalaat ci nu ñuy xeexee li nga xam ne moom mooy désinformation ak fake news.
Ministre finance di Cheikh Diba, ministre économie di Abdourahmane Sarr ak ministre de la justice di Ousmane Diagne, conférence de presse lañu tey ji. Li ñu doon waxtaane mooy rapport audit bi bàyyeekoo ci Cour des comptes, ñu cay leeral ni ñu yore woon finance publique yi diggante 2019 ba 2024. Maymuna Njaay ci ay leeral.
Rapport bi Cour des comptes fësal, génne ko ci finance publique yi fii ci Sénégal, li mu wane rek mooy dafa am jalgati bu baax ci yorin wi. Looloo tax gouvernement bi nee na foog ñu jubbanti bu baax a baax.
Il faut que koppar gi dugg ci keesu état bi yokku, te loolu maa ngi koy wax fu ma toll. Nit ñi waroon nañ xam ne ku ci ne war nga fay l'impôt, te l'impôt kenn du ko jël si, yaa koy yóbbu. Loolu il faut que Sénégalais yi xam ne 18 000 milliards ku ko yorey bor di génn guddi, laaj na yow sa wàll bopp nga xool lan nga war a mën a def ba ñuy bañ a génn te di làqatu kenn. Loolu day loo xam ne responsabilité individuelle u sénégalais yi la.
Gouvernement bi yamu ci sax, ndax nee na foog ñu baral liggéey bi, ba tax na ñuy wax ni foog ñu dem ci ay coppite yu am solo.
Gouvernement baa ngi wax ci rationnement yi, courant bi, leneen ak leneen ak leneen. Loolu la ministre de l'économie wax ne il faut que ñu fexe defaraat yëf yëpp ba bor bi bu nekkatul 100% la ñuy gañe, ñu fexe yóbbu ko 70%. 70% ñëpp a jàpp ne am nga loo nooyee.
Bu weesoo coppite yooyu ñu lim, nee nañu dinañu wéyal def ay enquêtes yu leer a leer. Enquêtes yooyu nag, nee nañu haute juridiction yi ñoo koy topp.
Am nañ yéene bu wér boo xamee ni dinañ ko topp, saytu ko ci anam yu leer nañ, ba képp koo xamee ni kii laale nga ci lépp li la xamee ni yoon tëral na ko wala war nañ la kaa teg, ñu teg la ko ci anam yu leer nañ, te du tere lépp li nga xamee ni sa àq la, ñu nangul la ko, jox la ko ba mat sëkk.
Ñi fare ci gouvernement bi di dalal xelu askan wi te naan leen nañu toog xaar di déglu, ndax lépp lu xew ci dossier bi dinañ ko fësal, xibaaree ko askan wi.
Wutali diwaanu Matam ak réero gu fam jëm ci joyande yi ñuy wax ci dëkk li mu di réorganisation territoire am ca, ñu gis ne daal kilifa yi yu bees yi ci réew mi dañ caa bëgg a ginnaawal Matam. Loole nag demeewu ni lu ni mel moo waral kon gouverneur bu Matam sol aw dàllam. Li mu bëgg mooy ñu amal ay assises yoo xam ne dañ cee toog waxtaan ak askan wi, bu ko defee lu nekk mën a leer ci seen bopp ba ñu xam ne ak parparloo wala ginnaawal kenn amu ci. Yéen jiit mooy fexe ba ñii dimbali réew mi ci wàlluk yokkute, ñu naan leen partenaire au développement, xam ñoom it fu ñuy teg seen tànk. Matam, ñu ànd fa ak Ali Bandel ña ci ay leeral.
Ci ñaari tukki yim fi jot a amal ci gox bi, premier ministre Ousmane Sonko tayiwul di yëkkati kàddu ngir àddu jëmale ci li ñu nar a dippee pôle territoire nord-est. Waaye mel na ni askanu diwaanu Matam mbir mi yeyu leen boobu ba léegi, ne kon ñoom jàpp nañ ni xeetu organisation territoriale boobu kilifa yu bees yu yore nguur gi jubluwuñ ci del na lu dul seppi njëriñalu askan Matam teg fële.
Ñoo ngi koy gën a firndelee nag ci li ñu seetlu mu ñeel ay grands travaux yi nga xamante ni booba léegi dañoo taxawandi. Mën nañu jàpp ci yooyee yoonub Dande Mayo, hôpital bu Ourossogui wala sax aéroport bi nga xamante ni dara yëngatul foofu. Mu di nag ab interprétation bi nga xam ni kilifa yi jàpp nañ ni du dëgg, ba waral administration locale bi daal di woote bëccëgum ndaje.
Dañ moo doon interpellé lu bëri ci position Matam par rapport au pôle territoire. Ñii daan nañ ne région Matam bokku ci, am na ñu doon wax ne Matam dañ ko xaaj, benn partie dem pôle nord, beneen bi dem pôle est. Mais tey bi ma dajalee nit ñi, wane nañ que Matam, région de Matam, pôle la, pôle territoire la à part entière, parce que Matam dafa nekk zone boo xam ne agro-sylvo-pastoral la. Am nañ fi également pêche bi, am nañ fi ay ressources naturelles. État bi, quelle que soit la zone ou la région du Sénégal, état mënul jël benn politique ba pare di isoler benn zone, disons, du pays. Loolu mënul nekk. Loolu tax ñu fixé leen, ñu lever tout équivoque, war na ne que Matam bokk na ci pôle yi, parce que am na ay ressources, te ressources yooyu waa Matam ñoo ko mën a valoriser ci ndimbalu état pour ñu mën a am suñu pôle territoire bopp. Te loolu, je crois que ñëpp comprendre nañ. Ñu bëri xamuñu woon, dañu yaakaaroon ne Matam dañ ko xaaj, dañu ne Matam benn partie dañ ko yóbbu nord, beneen partie bi ñu yóbbu ko est. Donc loolu moom leer na léegi ci bopp nit ñi.
Élus locaux yi nekk ci mairie yi, conseil départementaux yi, kilifa diine, kilifa aada, ba sax ci ñi nga xam ne ñoo di ay partenaires au développement, ñoom ñëpp kon teewee nañu ci bëccëg bi ñu mën a dippee séance d'explication, ngir kon mën a leeral askan wi yéene yi nga xamante ni kilifa yu bees yi di njiitu réew mi ak premier ministre am amee nañ ko, nde kon mosuñoo xalaat benn yoon seppi Matam ci lépp luy politique de développement bi ñu war a tëral ci biir réewum Sénégal.
Takk der yi garde parc Niokolo-Koba teg nañu loxo 21 ci ay orpailleur. Nee nañu lañ leen di toppee ci tuuma mooy dugg fu ñu leen mayul ñu dugg fa, di fa wut loo xam ne santu ñu leen ko te amuñu ci ndigal. Ca lañ leen defeere ca parquet bu Tambacounda, di leen toppee tuumay teew ca parc national Niokolo-Koba te amuñu ci ndigal. Ibrahima Diabakhate mi ngi ñu ci indil ay leeral yu gën a yaatu.
Ci benn patrouille bi ñu amaloon ci boori zone Ñakkasi bu feetoo ci penku parc national bu Niokolo-Koba la garde yi seetlu ne am na ay mandarga yuy wone ne am na nit ci zone boobu.
Moom benn équipe boo xam ne équipe bu nga xam ne moo doon aménager, ubbi yoon yi. Donc équipe boo xam ne Pantera moo ko financé. Donc si biir activité boobu la ñu décelé ay indices yoo xam ne indices yooyu ñoo la yóbbu ba ñu dem appréhender ñu nga xam ne ñu ngi woon si biir di yàq, di exploiter or.
Ginnaaw braconnage bi faral di am yenn saay ci biir parc national bu Niokolo-Koba, léegi sax am na ay jura clandestin ci biir parc bi.
Ñu jàpp mot nañu 54, je pense bien. Donc presque une vingtaine de personnes aussi, parce que am na ay jigéen yu fa newoon, jotoon nañ leen bay ak ay xale ñu ñibbi. Donc ñii ñoo si féetoo ay mag. Donc si opération boobu jàpp nañu lu toll 11 moto, ñett vélo et puis ak 6 groupe électrogène. Donc maa ngi koy bantuwaat di remercier, di leen di gërëm, parce que def nañu liggéey boo xam ne liggéey bu am solo. Waaw, ñi nga xam ne sore nañu.
Ñi bari ci 21 orpailleur clandestin yooyu ñu ngi bàyyeekoo ci commune yu Salémata, Oubaji ak Guinée Conakry. Li ñu leen di toppee mooy seen présence bu jaarul yoon ci biir parc national bu Niokolo-Koba ak tamit exploitation illégale ci ay substances minérales ak yàq-yàq gàncax gi.
Wopp ji ñu naan épilepsie, nga xam ne xeetu wopp la boo xam ne bu la dalee da ngay mel ne ku tàggoog sa sago ci diir bu gàtt, mel ne kuy say. Bëccëg gi ñu ko jagleel ngir xeex ko ci àdduna bi tey jii la. Sénégal moom it desu ca gannaaw. Ay journée porte ouverte moom la neurologue yi amal ngir kon gën a waxtaan ci jàngoro ji, waxtaanee nees def ba mën cee taxawu ñi ko amee. Gis nañu ne wopp la jooj taxawu bi bu matee waras naa mën a wér. Ñu ne nag it nag ñi nga xam ne am nañ ko daal, léeg-léeg dañ leen di sajj xef, maanaam di leen stigmatiser ak yu ni mel. Tax na it bokk na ci li gën a yokku jàngoro ji.
Fatou Bintou Konté ak Yaya Diallo demoon daje ji ak neurologue yi, ñu gën ñoo waxtaanal ci wopp ji di épilepsie. Ñu teewul seen reportage.
At wu ne ñu célébré li nga xam ne moom mooy journée mondiale épilepsie. Fii ci Sénégal nag, neurologue yi nga xam ne ñoom ñooy faj bile maladie, tey dañoo fas yéene woon waxtaan ci maladie chronique bi nga xam ne ay crise lay def. Boo ko amee, crise yi nag naam du ko tax a yàgg noonu.
Yuur bi lay jàpp, feebar bee xam ne mun na dal mag, mun na dal xale, feebar xam bee xam ne mun na dal ñëpp ci àdduna, et feebar bee xam ne wër na àdduna. Te li ci ëpp solo mooy ne feebar bee xam ne Afrique la gën a solal. Bu ñu jàppee ne am na 50 millions épileptiques ci àdduna bi, 40 millions yi Afrique lañ dëkk.
Sénégal, xam ñaata lim ñoo am lii nga xam ne moom moo di feebar bi nekk na lu xaw a jafe, mais nag taux de prévalence bi xool nañu ni nag mu ngi gën a yokk, ndax jamono ji ñu toll nii bokk na ci ñaareelu consultation yoo xam ne dañ leen koy faral di indil fii nga xam ne moom moo di neurologie.
Épileptique ñu génnee ko, xool ko ba saytu ko, boobu ñoo ngi boo jëlee 1000 malades, 15 yi nit, 1000 nit, 15 yi amoon nañ épilepsie. Loolu nag jamono jooju dafa fekkoon ne ñoo ngi doon nëbb malade yi ba léegi, ñoo ngi doon jàpp ne ay rab la ñu am. Ñu bëri donc dañ daan wax da ngay dugg ci kër nga xam ne am na épileptique, ñu ne la amul épileptique. Sànq ci dëkk yi dañ daan dem ci dëkk, bu ñu demee benn malade bu ñëwee dinañu ne bàyyi naa juróom suñu kër, wala mu ne la bàyyi naa 10 suñu kër. Nga xam ne kon prévalence boobu ñu doon wax mun nañ ko multiplier par cinq facilement. Donc boo seetee tamit fii ñu nekk nii ci consulter, nga xam chaque jour dañuy gis épileptique. Bu njëkk daan nañ toog semaine du ñu gis épileptique, léegi nag chaque jour di nga gis épileptique bu ñëw. Donc c'est passé vraiment mooy deuxième motif de consultation en neurologie.
Ba pare nag teg ci maladie bi li ci ëpp dafa am ay préjugés yoo xam ne ñi ngi koy teg ci maladie bi lee ñi nga xam ne ñu ay épileptique dañ leen di faral di dëkkal fa ñu dëkkul la.
Li ëpp solo nag Sénégal dañuy li tax ñuy wax wàll bi mooy ne buy nit ki buy crise, surtout crise bi nga xam ne moom lañ gën a xam muy daanu say bi nga xam.
Ngir jàppale leen ñu am lii nga xam ne moom moo di médicaments yi sax yi essentiels yi, ñu mën a créer li nga xam ne moom moo di banque de médicaments.
Bu njëkk daan nga toog diir doo gis état de mal épileptique, maanaam crise yi xam ne day continuer tëw a arrêté, te bu amaat rek bu ñu koy recevoir rek centre de santé bu gën a jege, bu demee ñu piqûre ko mu kii. Piqûre boobu sax disponible tul fenn, hôpital sax disponible ba fay am centre de santé. Garab yoo xam ne jarul woon dara la disponible partout, te de plus en plus on a du mal. Kon nag état bi war nañu jàppale ci façon yooyu. Boo xoolee dëkk yi ñu jege yépp am nañ li ñuy wax banque de médicaments pour les épileptiques.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak football, Coupe d'Afrique bi ñu jagleel footballkat yi amagul 20 at war a amee ca Côte d'Ivoire 26 avril ba 18 mai. Sénégal ma nga ci groupe C ba, def nañ tirage au sort. Groupe C bi mu bokk ko ak Zambie, Kenya ak Sierra Leone. Sélectionneur di entraîneur bi di Serigne Saliou Dia gis ne groupe la boo xam ne génn te du yomb, waaye nag faaw dees cay góorgóorlu, boole nag jël lépp te ci ak woyof, mu di humilité. Cheikh Sadibou Diarra la ñu ci àndal.
Équipe nationale U20 bu Sénégal xam nañu muy bokkal poule ci CAN ba. Gaynde yu ndaw yi war ci daje ak ay réew yuy làkk anglais, mu di Zambie, Kenya ak Sierra Leone.
Amul poule bu yomb comme on dit. Maintenant football amul équipe boo ne da nga koy gagné d'avance, parce que defe naa léegi ñëpp ay liggéey. Yàlla FIFA qui est beaucoup d'entraîner ses équipes, di aider équipe yi pour ñu jël seen niveau. Donc ça veut dire que équipe yëpp am nañ possibilité maintenant liggéey. Donc moo tax boo ci xeebee équipe rek, après yaay nax sa bopp. Comme ça boo xoolee c'est on le pas dit, boo xoolee Sierra Leone, on le connaît pas, dajewoon nañ si en finale UFOA bi. Zambie dooroon nañ fi daaw en U17, loolu metti sax, je me rappelle très bien. Kenya xamuñu ko, te Kenya boo xoolee équipe bu en train d'investir ci le football, donc ça veut dire que c'est des garçons de qualité, loolu la ñuy am. Donc moo tax que il va falloir que ñun qu'on soit très prêt, am humilité, ñu nangu liggéey, xam ne encore une fois aucun match n'est gagné d'avance, lépp lu ñu am terrain bi la ñu koy amee. Donc noonu la ñuy dem incha Allah. Defe naa bu ñu amee tout ce qu'il faut comme préparation, comme match amicaux pour doter xale yi de l'expérience sur le plan international, defe naa mën nañ dem defam xam na.
Sénégal bi yor raaye bi fas yéene na jublu xaat ci wàccaay wi.
Normalement on doit commencer cette semaine. Déjà il va falloir faire présélection comme on dit, parce que comme ni ma ko waxee, on a perdu la plus les trois quarts de l'effectif qu'on avait en UFOA.
Maintenant, heureusement, on avait commencé le travail depuis pour xool ñi nga am. Donc là, on va faire des jets de 25 25. On va faire six groupes de 25. Dinañu permettre plus ou moins un peu ñu xam encore une fois ñen ñoo ñu mën a dimbali ci par rapport à notre projet. Léegi joueurs la ñuy xool en situation, confronté leen, xool ñi nga xam ñoom lañ ci jël pour amaat beneen équipe. Maintenant, bu ñu paree boobu, peut-être am na ñett quelques U20 yu fi nekkoon, mooy U17 yi déclassé. Bon, y en a qui sont partis, peut-être ils sont nee nañ mën nañ ñëwaat. Y a les expatriés aussi qui font l'appel de ñoom ñëpp ku ne bëgg na bokk ci équipe bi. On donnera de toute façon l'équipe la chance à tout le monde, gis ñëpp pour équipe boo xam dina représenter Sénégal dignement, parce que loolu moo ci amal solo encore. Ut ay match amicaux aussi par rapport au profil des équipes nga xam ñoom la ñu war a dajal.
CAN U20 bii di am 26 avril ba 18 mai 2025 ca Côte d'Ivoire nar na doon compétition bu nar a metti, ndax réewu football yu mag yi nekk Afrique yépp a fay teew su moyee Algérie.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.